Lu mel ni exemple bu mel ni Chine. Chine am nañu presque 461 millions de mètres carrés yoo xam dañ ko def benn champ solaire. Te bañ ko amee ba léegi, seen dundinu courant dafa yomb. Te loolu defe naa Sénégal mën na koo def. Même bu dee maanaam nanguwuñu askan bi ut champ solaire, mais Senelec war na mën a am productivité boo xam maanaam da koy jaay askan bi ci prix bu yomb pour que nit ñi ñëpp mën a am courant, ñëpp mën a yem si courant. Ci wàllum ndox mi nag, ñun ñëpp xam nañu dañoo jël ndox bi dénk ko benn société française bu tudd Suez. Taxul ndox bi neex ba léegi, taxul ndox bi tam maanaam mën a accessible ci Sénégalais yëpp. Au contraire, am na zone yoo xam ne ndox mi ngi fay coupé ba léegi. Suez tamit taxul tam maanaam emploi yi tamit gën a yokk. Au contraire, dafa gën a métti ci Sénégalais yi. Ndox, saa yu ñu leen neexee lañ koy yokkee, selon zone bu leen lañ koy yokkee. Mën nga toog benn 6 mois wala benn un an di fay ndox ci lu normal, nga yeewu benn jour rek maanaam ñu doubler ko, voire tripler ko. Te loolu yëpp maanaam état mooy seetaan. Donc dañuy woo état rek ci li nga xam ne moom mooy intérêt sénégalais yi, maanaam ci lu gën a néew, maanaam mooy ci dund, ci ndox, ci courant, ci lépp nag responsabilité moom moo ci gën a sutiyoo. Ci wàllum environnement, défi bi gën a rëy ci Sénégal mooy wàllum àll bi ak maanaam bois bi ci nekk. Parce que ñun ñëpp xam nañ que ni soo demee àllum Casamance wala nga dem bu Fuuta wala nga dem bu Tamba, daanaka àll yi yàq nañ ko yàq boo xam ne te du dara du maanaam doxandéem yi fa nekk jël bois bi di ko jënd di ko jaay biti Sénégal, wala jël bois bi tam di ko def maanaam këriñ. Nag loolu yëpp maanaam dafay indi déforestation boo xamante ne suñu réew moo ci gën a perte, te loolu day indi tam maanaam bekkoor ci benn moment. Mais li wóor ba wóor ne mooy il faut que Sénégal ak état Sénégal jël responsabilité maanaam sauver environnement Sénégal. Te bu doon sax doomu sénégalais yi kese ñoo koy def mu neex, mais doxandéem yi ñoo ci ëpp. Te loolu en complicité ak maanaam yenn autorités yi, te loolu il faut mu dakk. État Sénégal dafa war a superviser defarum këriñ bi ak njaayum këriñ bi biir Sénégal. Au besoin mu créer benn charbonnerie nationale boo xamante ne dañuy xam ne carrément këriñ bi fii lañ ko defaree, fii lañ ko jugee, mais yàquñ ci dara, yàquñ dara ci àll bi. Wala tam fu ñu ko jëlee tamit maanaam saxalaat nañ fa ay garab. Parce que li am ni mooy ay doxandéem jugee seen dëkk ñëw jël àll bi caxat caxatee ko, mais loolu ba kañ? Ci wàllu infrastructure yi, xanaa di xaar gouvernement bi fi nekk rek ñu mën a gën a innover, parce que il est clair que Ablaye Wade ak Macky Sall am na lu ñu ci jot a def et ñu koy magnifier, parce que mënuñ ko bañ, parce que pour Sénégalais la, te dañuy dem bàyyi ko fi. Ci wàllum justice bi, ku nekk xam na ne Pastef, wàllum reddition des comptes defe naa moo gën a nekk lu ñu campagne, muy présidentielle bi comme élection législative bi nii. Donc loolu je pense que lu ñuy xaar la, lu askan bi di xaar la, parce que tamit lu bëri dafa nëbbu. Am na kilifa yu bëri dañ leen teree génn Sénégal. Te di fàttali tamit ne que reddition des comptes bi warul concerner kese maanaam doomu sénégalais yi def, mais tam étranger yi def, parce que étranger yi def ñu si bëri ñu ngi fii Sénégal dëkk fi, kenn du leen tudd parce que kenn xamu leen. Nag suñu politiciens ñoom lañ tàmmal lëkkalool, mais loolu tam lu ñu war a maanaam teg ci table bi la, wax sénégalais yi dëgg. Mu doon maanaam benn reddition des comptes boo xamante ne du nekk lu politique, du nekk lu calculé. Parce que suñu joxee yenn exemple rek, maanaam université bu Matam bi, ñu ne benn doomu malien moo gagné marché bi ba def fa jéyee bu mu fa def. Man xeebuma benn expertise Mali, mais dama gëm ne que Sénégal am na expertise yu gën a fort yu doomu Mali yi nekk. Damay joxe exemple rek lu mel ni CSE, ku mel ni Aliou Sow wala ku mel ni Yérim Sow, ñu bawoo foofu noonu, ñoom ñoo gënoon yelloo mën a gagné marché bi. Nag ay doomu Sénégal lañu, ay kilifa sénégalais yoo xam maanaam ci Afrique sax dañ leen ci waxtaanee. Donc loolu yëpp maanaam day firndeel maanaam suñu préférence nationale, te moom la ñu jiital ñu nationaliste yi. Beneen bi ci nekk nag mooy am na fi yenn université yoo xam ne ay doomu yeneen dëkk ñoo ko gagné, te loolu yëpp état da ci war a teg tànkam, war ci teg responsabilité am. Di wax tamit ne que am na tamit ay transhumants yoo xam ne mën nañ leen jàppee ne ay transhumants lañ, parce que ay defkat lañu, ay ñoo xamante ne maanaam seen tur mi ngi ci liste yi ñu war a jàpp wala war a téye wala war a enquête. Te loolu damay xaar waa Pastef ñu am ci benn taxawaay boo xam maanaam taxawaayu kilifteef la, taxawaayu transparence la, mais tam taxawaay tam maanaam dëgg la. Parce que sénégalais yi dofuñu, yeewu nañu. Képp ku jóge ci benn boor te def ñëwaat ci boor bi nga xam ne moo yor réew mi, sénégalais yi xam nañu. Te loolu damay ñaan le président Bassirou Diomaye mu teg ci tànkam, justice def yoonam ba nga xam ne maanaam même bu doon sax da ngaa woote voteel Pastef wala da ngaa woote maanaam voteel nguur bi fi nekk, mais bu fekkee da nga def, ñu xam ne def nga, ñu teg maanaam ci yow ay daan. Ci wàllum justice bi tamit, Sénégal am na fi loo xam tamit maanaam daanaka cosaan la, wala mën nañ ko sax tuddee taarix, parce que mosoo dem prison ba fekk fa doomu libanais yi ci biir prison bi, te ñun ñëpp xam nañ ne ay defkat lañu. Li may wax nag maanaam du singale wala maanaam du beddi kenn, mais dëkk bi justice bi dafa war a jaar yoon, dafa war a nekk maanaam pour ñëpp, muy pour doomu sénégalais bi ak doomu étranger bi. Li fi libanais yi di def, suñ ko doon def seen dëkk Wala su ko Sénégal doon def seen dëkk, soit dañ koy rey wala maanaam dañ koy tëj foofu ba pare fàtte ko. Dafa jot suñu autorité administrative yi ak judiciaire yi jël seen responsabilité, parce que amul Sénégalais bu gën a weex wala Sénégalais bu gën a xonk wala Sénégalais bu gën a ñuul. Dëkk bi ñun ñëpp ñoo ci yem, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Rawatina nag maanaam ñi nga xam ne ay doxandéem lañu, ñi ñëw yàgg fi benn peeru yàgg boo xam dañ leen jàppe ni ay Sénégalais. Yoon bi pour ñëpp la, yoon bi pour képp kuy doomu Sénégalais la, mais tam yoon tam maanaam pour képp kuy doxandéem ci réew mi la. Te li may wax ni yëpp seetlu la boo xam dama koo def. Ñoom ñëpp kuñ ci mandat de dépôt, soo toogee weer ba 2 ba 3 weer, ñu may la maanaam benn liberté provisoire, fàtte maanaam ne am nga problème ak yoon. Te loolu yëpp ay lobby moo koy def, ay lobby yoo xam maanaam dañuy lëkkaloo ak maanaam si ñenn ñi nga xam maanaam ñoom ñoo war a doxal yoon. Te loolu ñun national si dañ ci teg suñu tànk. Nag Sénégal dafa jot mu nekk dëkk boo xam ne dëkk buy respecté doomu sénégalais la en priorité. Mën nañ fi xajal nag étranger bu nekk, mais da ngay xam sa bopp ci réew mi. Ci wàllum xëy ndaw yi, defe naa loolu moom mooy défi bu gën a majeur ci gouvernement yi fi jot a jaar yépp, maanaam ci ñettu système yi ba ñu fi nekk anti système, daanaka ñëpp a ko échoué. Damay ñaanal ñi fi nekk ñoom ñu réussir ko. Nag gouvernement bi dafa xamle que ne masse salariale bi dafa élevé trop ci Sénégal. Loolu day firndeel que ni maanaam xale yi fi nekk, état mënu leen recruter ñoom ñëpp benn par benn. Ñaanal naa leen nag ñu créer entreprise ak société yi mën a fi jëlee xale yi ci chômage fii ak 2029. Xam naa ne du yomb, mais tamit yéene naa ñu def ko parce que pour Sénégal kese la. Te li ci des nag te mu gën a urgent mooy ñu delloo xale yi ci secteur informel boobu noonu, ba pare tam maanaam sécuriser ko pour ñoom. Te li ñu bañ a dégg nag, te moom laa leen yàgg wax, mooy secteur informel boobu noonu, doxandéem yi dañ koy yor, téye ko ba pare organiser noo xam maanaam suñu doomu réew mi dañ ciy perte. Loolu moo waral xale yi di dem ci gaal bi, loolu moo waral xale yi maanaam di gën a beddeeku ci dëkk bi, parce que maanaam ñi leen di jàppee ne bëgguñ def dara, fekk bëgg nañ def dara. Nag maanaam ki jóge beneen réew ñëw sa réew, amul charge, amul dara, di fanaan ci boutique, di fanaan ci marché, di fanaan feneen ak feneen, amul benn charge. Kooku maanaam lépp loo mën a fayeeku ci lu normal, moom mën na ko wàññi parce que da koy arrangé. Te loolu moo tere xale yi am liggéey, te loolu moom moo yàq tam marché informel bi. Donc dëkk suy dox, état dafa war a xayma liggéey yi nga xam ne moom la doomu dëkk bi wéeru, moom la doomu dëkk bi songandoo, mu xam ne lii samay doomu dëkk fii lañ nekk, dama koy sécuriser pour ñoom, dama koy tere étranger. Te loolu la ma yàgg wax rek, tant que carte de séjour amul Sénégal, loolu du dañ. Tant que carte de séjour amul Sénégal, chômage bi du wàññeeku, day gën a yokk. Tant que carte de séjour amul Sénégal, ndaw yi dinañ gën a mën a beddeeku di jël gaal yi di dem xaru ci biir géej bi. Yëg naa itam ne ministre du commerce am na yéene benn plan de modernisation des boutiques ba mu bëgg ci créer presque 2000 boutiques. Loolu tamit xam nañ tamit ne ci suuf am na lobby, mooy maanaam boutique existant yi nga xam ne ñoom ñoo jot a génn ne dañoo bëgg maanaam tamit maanaam téye marché boobu noonu pour ñu mën a moderniser seen boutique. Te loolu su ko état defee, dina trahir jeunesse sénégalaise, parce que lu ñu mënti investir ci mbiru boutique témoin yi, maanaam dafa war a dem ci loxo sénégalais yi. Te boutique yooyu noonu su doon nekk 1000 wala lu ëpp 1000, képp ku ko war a téye sénégalais nga war a nekk ci ndey ak ci baay. Soo jëlee société bu mel ni Sonatel ak Wave, ñoom ñi ngi redistribuer ay milliards ci loxo yoo xamante ne maanaam lu dul ci loxo étranger la lay tegu. Nag soo jëlee mbiru Seddo bi wala mbiru Orange Money bi ba ci Wave bi, daanaka dañ ko jagleel ñoo xamante ne lenn ay doomu étranger kese ñoo ko téye, ba pare ñu ubbi ko ci ay boutiques yoo xam maanaam dañ ko déclarer comme boutique vente alimentaire. Te loolu état bi daf ko war a mën a xeex ba nga xam ne monopole bi day dellu ci loxo sénégalais yi, parce que xale yi ñuy liggéey yooyu yëpp te nekk ay doomu doxandéem, suñu doomu dëkk bi mën nañ koo liggéey. Wax ji mooy maanaam état moo amul benn politique protéger intérêt doomu réew mi. Te li njëkk ci état mooy protéger doomu réew mi, ba nga xam maanaam liggéey bi nga xam ne dañ ko reconnaître te mu doon liggéey te muy indi gafaga ci doomu réew mi ak gafaga réew mi, dafa war a des ci loxo doomu réew mi. Te loolu responsabilité état la. Ci wàllu politique migratoire ak gestion des étrangers, loolu moom defe naa wax ji bëri na ci. Jéem nañ ñu indil attrait wu racisme ak xénophobie, mais duñ ko nangu parce que nous sommes des nationalistes. Te defe naa mosuñ ñoo dégg ñu indi waxu xeet ak waxu waaso. Man mii di wax ak yéen, sama jabar Fuuta Tooro la jóge, kan la sant. Donc maanaam su ñu indee ci mbiru waaso ak mbiru xeet, maanaam dañuy daanu. Te amul benn vidéo bu ma mën a wax ne que tudd naa waxu waaso ak waxu leneen. Maintenant nag, bon, politique moo demee noo xam ne nit ñi dañuy jël say wax, soppi ko, changé ko. Mais li wóor ba wóor mooy suñu politique migratoire amul lenn lu ci changé. Di leeral tamit ci wàllu disposition CEDEAO que ni étranger bi, maanaam doxandéem bi, am na droit ñëw ci réew bi nga xam moo bokk CEDEAO, muy Sénégal wala Mali wala beneen dëkk, mais am na droit wu circuler pendant 90 jours, maanaam mooy 3 weer. Lu weesu 3 weer yooyu noonu, CEDEAO daf lay exiger nga am carte de séjour. Moo tax may faral di wax naan ne li ñuy xeex, diine terewuñu ko, loi sénégalaise terew ko, mais surtout loi CEDEAO terew ko. Di fàttali nag ne li am Sénégal du immigration de travail wala de commerce, maanaam mooy du ñëw pour liggéey wala du ñëw maanaam pour jënd ak jaay, mais immigration de peuplement la, maanaam mooy ñëw dëkk, dëkk na carrément pour maanaam remplacer sa xeet. Parce que am nañ ci ay chiffres yoo xam ne ay nit yu nekk ci frontière ñoo ñu koy wax. Da ngay gis papa, yaay, doom, duñu sax ay jeunes, mais ay magi mag. Donc waxtuma la ak jeunes yi nga xam dañuy ñëw fi carrément pour dëkk si. Ñu jógee ci dëkk yoo xam maanaam dëkk bi amul guerre, amul dara lu leen fa mën a tere dëkk si jàmm. Te loolu CEDEAO waxu ko. CEDEAO amul fenn fu mu wax ne étranger bi dafa war a ñëw Sénégal, jur fi doom, dëkk fi, jënd ci suuf, jënd fi kër. Loolu CEDEAO waxu ko. Di rafetlu tamit maanaam kilifa Pastef yi nga xam ne nangu nañ ne carte de séjour jot na mu am Sénégal, te ma leen di woo maanaam ci urgence ñu def ko. Nag xam naa ne bañ koo xamee ba léegi, heure bi nii doxandéem yu bëri ñi ngi yàkkamti, ñi ngi accéléré maanaam nu ñu mën a jëndee këyitu Sénégal, muy carte d'identité wala beneen këyit. Te loolu maa ngi leen di wax ñu def benn signalement du côté de la DAF ak maanaam service des passeports. Ndax di xiir état mu def attention si état civil bi, ci DAF ak ci tribunaux yi. Nag fii ak ñuy def carte de séjour yi, xam nañ ne te yëg nañ tamit ne doxandéem itam maanaam ñi ngi gën a accéléré maanaam seen utum këyit ci biir réew mi. Te loolu yëpp maanaam pour daw am carte de séjour ëllëg la. Te yéene naa nag carte de séjour yi mu jógee ci initiative bu Pastef, comme nu ko seen kilifa waxee, parce que njëriñu askan bi la, njëriñu ndaw réew mi la, mais tam njëriñu sécurité réew mi la. Waaye nag na nekk carte de séjour dëgg, na nekk carte de séjour boo xam du nekk carte de séjour du naxe mbaay, du nekk carte de séjour boo xam maanaam ba tey dafay yombal yenn ci doxandéem yi. Carte de séjour yi nag dafa am taxawaay boo xam ne bu ci njëkk mooy objectif sécuritaire bi. Sécurité la boo xam ne ñoom dinañ leen xàmmee, dinañ leen ràññee, ba pare nañ leen fichier. Fichier boo xam nag maanaam da leen di aar ñoom si seen bopp tamit, ba pare tam aar ñu ñun, ba nga xam ne ñoom bu dee dañ def maanaam jéyee seen dëkk wala ba daw si ñëw suñu dëkk, ñun nañ ci xam dara. Fichier boobu tamit dina tax dootuñu mën a jënd wala tamit sàcc suñu këyitu doomu dëkk bi. Ndax dina jafe ci étranger mu nekk ci fichier étranger, après tam mu ne tam ci fichier national. Te loolu yëpp maanaam day indi tam maanaam sécurité état civil bi nga xam ne moom la Sénégal war a am. Carte de séjour dafa war a am benn rôle démographique pour ñu mën a réguler flux migratoire bi. Te loolu pour mu am, il faut njëgu carte de séjour bi nekk lu am solo. Nag maanaam mënuñu créer carte de séjour pour ay prix yoo xam ne amul benn njëriñ. Njëgum carte de séjour yi dafa am solo ci mbiru carte de séjour yi. Nag comme ni ko dëkk yi bëri defee, war nañ ko mën a xayma ci diggante 800 000 ba 1 million. Jël fi carte de séjour nag pour créer ay prix yoo xam ne prix symbolique la, maanaam loolu sonal sa waa réew la ak sonal tam sa homme de tenue la. Te gëm nañ ne que carte de séjour dafa war a nekk benn apport économique ci biir Sénégalais yi, mais tam tamit ci gafaga état bi. Pour leeral ne képp ki nga xam ne li ngay liggéey mën na fay sa carte de séjour, di nga mën a toog ci réew mi. Képp ki nga xam ne maanaam sa liggéey mayu la ko tamit, di nga mën a dellu sa réew wala nga xool beneen réew bi nga jëm. Ki nga xam ne tamit moom mën na ko fay ba toog di liggéey, dina tax balaa muy xoolaat ne kan lay jël ci waa këram, muy magam rakam bu mu war a indi, dina mën a gestu doomu sénégalais yi. Nag ñàkkum carte de séjour moo tax ñoom ñi fi nekk ñëpp dëkk fi du ñu jël si doomu réew mi pour ñu liggéey, te pourtant fii la ñuy investir. Mais carte de séjour bi, ku ko mën a fay ci lu yoon, di nga fi mën a nekk yow, te dina tax doo mën a indi sa doomu yeneen dëkk pour nga mën leen jël ñi lay liggéeyal, nga bàyyi doomu sénégalais yi ci chômage bi. Dana wàññi tamit seen jabar yi ñu indi fii, ñi fiy jur ay doom. Nag suñu école yëpp seetlu nañ ne que léegi da ngay xool sénégalais dañoo gën a miin école privée, te pourtant école publique, éducation nationale bu set moo fa yàgg am ak professeurs yi baax. Wax ji mooy dañoo dem ba benn instant léegi da ngay ñëw war a inscrire sa doom école, ñu ne la école bi fees na. Te soo xoolee école bi, plus de 50 % ay doomu étranger lañ. Carte de séjour dina tax que li ñuy wax ci rapport ANSD bi dina dakk. Nag werante bi bëri na trop ci li étranger di représenté fii ak lu ñu fi représenté wul. Nag lépp maanaam ñàkkum fichier la. Te incha Allah bis bu ñu amee fichier national bi nga xam ne ñun Sénégalais ñoo si nekk, am fichier étranger yi, lépp dina leer ci chiffre. Comme ñu ko yeneen dëkk yëpp di dundee rek, étranger xaalis la si dëkk. Nag dafa am beneen objectif bi nga xam ne mooy objectif économique ci carte de séjour yi. Ndax xam nañ ne que Sénégal li fi am ci étranger li ci néew ëpp nañu 5 millions di dem. Dakar rek ëpp na 3 millions d'étrangers yi fii dund. Soo demee Kaolack, instant bi ni moom mooy épicentre des étrangers au Sénégal. Nga dem Tamba, nga dem Saint-Louis, nga dem maanaam zone Vélingara ak Kolda bi yëpp, ba ci Ziguinchor bi nga xam ne étranger kese la. Donc dafa jot ñu fexe xool nu ñu mën a tegee carte de séjour nu mu gën a gaawee, teg leen ay ndàmpaay yoo xam dañ koy def maanaam mu dugg ci économie sénégalaise bi. Nag tant que amul carte de séjour, ala kulli ali ñun lépp li nga xam ne état da koy investir si ñun askan bi, étranger dañ koy capter. Premier ministre si biir élection yi, ñun ñëpp dégg nañ ko muy dénoncer le vote des étrangers. Te loolu leen kese lay firndeel mooy que am na fi ñoo xam dañ fee nekk, am fi këyit ba inscrit si fichier électoral bi te warul woon.
Te loolu dama ci interpeller état bi pour ñu maanaam raxasaat fichier bi. Ndax carte d'identité yi si bëri, ñun ñëpp xam nañ ko ne maanaam tur moo ci nekk ak sant, amatul turu baay, amatul turu yaay. Te loolu yëpp luy arranger étranger bi la. Nag fii koo jox carte d'identité mu lire ko, su liiree sa tur, lire sa sant, lire sa turu papa, lire sa turu yaay, dañ xam ne yow sénégalais nga. Comme loi bi dafa prévoir ne ñaari étranger yi am doom fii, seen doom amul droit de sol, état Sénégal dafa war a fexe ba ñoom ñu war a dem bindu seen doom yi ci seen ambassade. Wa ilaa suñ leen tamit joxee obligation wu jox extrait, ñu jox leen extrait boo xam maanaam du bokk suñu extrait, maanaam ñu jox leen extrait boo xam dañ koy estampillé à titre étranger. Dégg naa benn ministre boo xam ne nee na dañu am obligation jox xale yi étranger yi extrait, waaye nag extrait boo xam ne terewul maanaam ñu yàq suñu état civil, terewul suñuy doom ñi caxat-caxate seen këyit. Te amul benn loi boo xam ne mënuñ koo modifier, surtout bu dee loi boo xam maanaam day yàq maanaam suñu nekkinu ñun doomu sénégalais ci biir réew. Di wax rek ne état bi war na jël ay responsabilités am pour régler le problème de la loi sur la nationalité, pour régler le problème sur la loi sur la deuxième génération. Nag doomu étranger bu fi juddoo si ñaari étranger, c'est vrai que loi bi mayu ko droit mu am këyit Sénégal, mais deuxième génération bi dafa nekk su demee ba jëmmi jamono ba moom mu màgg fi ba am fi doom, doomam boobu noonu maanaam mën na am nationalité sénégalaise. Te ñun ñëpp xam nañ ne que maanaam loolu amul sens, mais tam ñu bëri tam ci loolu la ñu basé wu pour maanaam di ñëw fii di jur si ay doom. Di fàttali rek ne que pour nga nekk sénégalais, da nga ko war a nekk ci ñaari waajuru sénégalais wala ci benn waajuru sénégalais, maanaam ci deret wala ci loo xam ne da nga ko liggéeyal Sénégal ba état bi jugé ne maanaam mérité nga nationalité sénégalaise. Te it war nañu fexe tamit ba étranger waru fi am titre foncier nii bàyyi, maanaam permis d'occupation kese, maanaam droit d'occupation doy na ci étranger. Nag suuf si suñu suufu doom la, suuf si suñuy suufu sët sëtaat la, suuf yi maanaam ñi nga xam ne mooy doomu sénégalais yi war a ñëw dañ ko war a fekk fii. Mënuñu toog na jël dëkk bi yëpp jaay ko. Fu mu ne nii xam nañ ne lépp li nga xam ne suuf Sénégal la, li ci ëpp nekkatu ci loxo sénégalais yi, mais ci loxo doxandéem yi la nekk. Te loolu dañ ciy xaar état bi mu teg ci tànkam, parce que loolu mënul continuer. Fi réew mi toll ci koom-koom, soxla nañu aide publique au développement, soxla nañu FMI, soxla nañu Banque mondiale, soxla nañu tamit alliés traditionnels yi ñuy yàgg am, ba ñu mën a raxasaat xëj na suñu diggante yi, toogaat waxtaanaat pour des partenariats gagnant-gagnant, ba nga xam ne li ci mën a faagagal ak tardel Sénégal ñu seppi ko teg ko fële, mën a tamit maanaam jëriñu li nga xam tam moo mën a avancer loo suñu relation internationale. Sénégal dafa mës a nekk réew mu ubbeeku, te loolu du léegi, loolu depuis Ablaye Wade la ba Macky Sall ba fi ñu toog nii. Loolu moo waral partenaire bu ne ñëw na ci réew mi am na fi def, muy taïwanais, muy turc, muy chinois, muy américain, muy français, muy japonais, muy coréen. Li am solo lenn kese la, mooy sooy tànn sa partenaire na nekk déjà partenaire boo xam ne daf la respecter, respecter sa peuple, bu la mën a jëriñ, mën a jëriñ sa koom-koom, ba pare tam maanaam mën a toog indi le transfert de savoir ci dëkk bi. Di moytu rek partenaires yi nga xam ne ñoom positionnement militaire kese moo leen tax a dugg si dëkk bi, ndax loolu dañuy transporter seen problème indi ko suñu réew, te loolu ñun Sénégal soxlawuñu ko. Am na ci ay partenaires yoo xamante ne amuñu benn njëriñ pour Sénégal, du investissement, du dara, te defe naa ñoo ëpp sax problème Sénégal. Te soo leen seetloo réew ñuy nekk ci Afrique yépp, amuñ fa benn njëriñ lu dul maanaam gën leen yokk problème. May woo nag le président Bassirou Diomaye Faye pour mu am lucidité ci choix stratégique yi mu jël, ndax xam naa ne instant mi ci benn temps de réflexion, te loolu il faut mu mën ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yàgg gérer sécurité réew mi, maanaam muy armée bi, muy renseignement yi, muy force de défense et de sécurité yi. Su ko neexee sax tamit mën na ci boole tamit maanaam kilifa yi réew mi, ndax Sénégal ñun ñëpp xam nañ ne depuis plus de 50 ans kenn mësu fee dégg mutinerie, kenn mësu fee dégg tentative de coup d'état, kenn mësu fee dégg maanaam benn guerre civile. Te sécurité bi fi amoon ba léegi moo fi am ba tey, te ñu ko doon gérer ba léegi mooy corps d'armée, ñoom ñoo fi nekk ba tey. Donc dañoo gëm ne que choix bi mu war a jël warul nekk benn choix bu politique, mais daa war a nekk benn choix de stratégique ci intérêt réew mi ak ci réew mi ni mu yàgg toogee.
Jërëjëf, merci ci jot bi nga ñu may, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo ci woo nationalistes yi, mais principalement tamit woo sénégalais yi ak sénégalais yi pour ñu mën a fekk si suñu yoon. Nag ñun nous sommes des nationalistes, te suñu wootee nationaliste lenn kese moo ñu tax a jóg, maanaam mooy jiital Sénégal, jiital doomu réew mi ci biir réew mi. Kon maa ngi woo mag ñi, di woo intellectuels yi, di woo jeunes yi, même nitu diine itam maa ngi leen di woo ci suñuy xeex. Nag lenn kese moo ñu ñor, maanaam téywaat suñu dëkk, téywaat suñu suuf, dund dund boo xam maanaam dund sénégalais la, te dund dund boo xam tamit maanaam doomu sénégalais kese mooy jiitu ci réew mi.